Faslun li ab dog la fi zakaati ci asaka. Amma zakaat ndaal asaka fal faraidu farata ya laxaa ñeel ko toxaat du def na leen lim arbaxan mbir mu ñuy ñeent. Xuduha na ngeen leen jàpp kullaha képp ci ñoom. Nee na asaka am na yeenti farata nga jàpp nag ñu waxal la ko benn benn. Niyatu naa mooy sunu yéene, mooy la ngay joxe da nga yéene muy sa asaka. Boo joxe woon ba àggal gannaaw ba doone ah man kat war na maa joxe asaka, kon lee ma joxe léegi naa ko ci féetale, xam ne ma ngay joxe booba sam xel nekkutoon ci asaka. Waaye nag bu fekkee àgg nga ci rek bi nga koy joxe jàpp kaa joxe asaka ba ku la bettu ne la waaw li nga koy jox nag nga ne asaka laa koy jox rek mu daal di doy. Tamaamu xawlin ak matu at.
Bu dee jurub kër wala muy wurus ak xaalis bala caa asaka war at ma dafa mat ci sag moomeel bu wér a wér, nga xam ne kon sañoo koo génne te at ma matut, ndax lay farata ja mooy bala nga koo génne at ma mat. Lépp luy xeetu mbay nag moom dañ koy takk rek ci bu ñoree xomm rek asaka dal cay war.
Wa tamaamu nisaabiha ak matuk nisaabam ja. Nisaab mooy tolluwaay ba nga xam ne boo ci àggee asaka door caa war. Leen lu nekk nag daa am nisaab. Ki bu dee ci mbay 6 barigo, bu dee ci xaalis 200 yi nga xam ne mooy 200 dërëmi yoon. Yooyu waxoon na ne buñ ko seetloo ci ay ngaraam dëgg-dëgg day tolloog 595 ngaraam. Buñ xamee nag benn ngaraam bu ne nu mu toll ci CFA rek, ni ki buñ ne biñ ko mujjee laaj 280 la, kon 280 mooy benn ngaraam, boo ko multiplier 595 mu daal lay jox 166 600. Ko defee loolu kon yooyu jamono mooy nekk nisaabi xaalis. Wurus moom mi ngi toll ci 85 ngaraam, loolu mooy nisaabam. Du tee nag bu dee ci njàngal ni ñu koy tuddee 20 dinaar, waaye nag buñ nee benn dinaar bu ne 4 ngaraam la yu tegal kaaru ngaraam. Benn dinaar bu ne dafa nekk 4 ngaraam yu tegal kaaru ngaraam. Loolu nag boo ko defee ba mu 20 yoon mu jox la 85 grammes. Kon 85 grammes ci wurus mooy nisaabi wurus.
Tolluwaayu asaka ja nag moom bu dee ci wurus mbaa xaalis yomb naa seet. Gannaaw bu matee nisaab moom boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj ba nga dellu ko xaajaat ñeenti xaaj, ñeenti xaaj yooye boo ci teggi rek mooy asaka ja. Mel ne tey boo amoon million danga koy def fukki xaaj, bu ko defee xaaj bu nekk nekk 20,000, 20,000 nga defaat ko ñeenti xaaj, xaaj ba doon 5,000. Xam ne kon 5,000 mooy asakay million. Loo bari la bari la alal nag wurus muy xaalis moom noonu rek nga koy génnee, nga xam ne rubuxul xushuri kaaru fukkeel ba mooy doon asaka ja. Bu dee ci mbay su xësee mat nisaab te nga xam ne asamaan si mooy taw rek ngay bay, la nga bay boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj bi ngay joxe asaka. Ni ki boo amoon benn ton muy fukki barigo, benn barigo ngay joxe asaka. Su fekkee nag yaa koy suuxatal sa bopp mbaa machine ba koy suuxat daa am loo cay fay, kon boo ko defee fukki xaaj da ngay xaajaat benn ba ñaari xaaj, te juróom-ñeenti yaag xaaj joxe nag benn xaaj boobee asaka. Mel ne bu fekkoon ne am nga fukki barigo te yaa ko doon suuxat mbaa machine ko doon suuxat ngay fay, kon benn barigo ba boo ko xaajee muy ñaari 50, benn 50 kilo ba ngay joxe muy sa asaka. Bu dee ci xeetu jur nag moom daa bari ay teqale lool lool, waaye teqale nañ ko bu baax a baax ci yeneen téere yi niki al risalaak al hisiyaak mboolem téere yi nga xam ne andi nañu ko fa. Xadamu naqliha ak ñàkk toxalam ak tamaamu
Moo di mat ga. Bokk na ci faratay asaka, alal ja nga xam te lañuy génne asaka ja fa mu nekk la ñuy seet, bu fekkee ña ko yelloo ña nga fa, mais am na fa ñu ko yelloo, kon nañ ko joxe foofu, waaye buñ ko fa toxalee di yóbbu feneen. Waaye lañuy bañ ci toxal ba nag rek mooy mu weesu 72 kilomètres ya ko wër. Li ñuy wax doxu wàññi, am ñu koy tolloole 72 kilomètres, am ñu koy tolloole 89 kilomètres yi tegal sax, tolloole yu wute. La wër moom ci lim boobu mën nga ko faa yóbbu, waaye lu ko weesu nag nga yóbbu asaka ji ba weesale ko soriwaay boobu daal moom sañesu ko. Lu may nag nga xam ne fa nga ko yóbbu ñoo gën a loru ñu nekk foofa. Mais nga nekkan ca Italie gis ne am na ñu loru foofa ci asaka, waaye fii nga bàyyi ko ci Sénégal ñoo gën a loru. Su boobaa kon la ëpp mën nga ko yónnee fii, leen la nag nga joxe ko foofa. Su ma xat zakaroo topp tudd nañu laxaa ñal asaka aadaaban ay teggiin talaafatan yu di yett tu xasilu yooyu danañu amal asawaaba yool ba. Asaka waxaluñ ko ay sunna, waaye waxal nañ ko yetti teggin yoo xam ne sàmmoonteeg ñoom dana tax sa tuyaaba gën a bari. Wax ye ñoom tiibu nafsi mooy teyug bakkan fii xaa ci asaka ja. Teyug bakkan mooy sedd xol, mais asaka ji ngay joxe sa xol sedd ci te bañ cee tàng. Bu seet ne li may joxe mën naa cee faj aajo sàngam, mën naa ko def ci buntu sàngam, déedéet. Ngay sant Yàlla mi nga xam ne moo la jox ba ne la joxewaatal ma ci nangam, te loolu lu néew néew la ca loola. Loolu bi sa xol tàng mukk na sa xol sedd. Tuma an takkoona topp mu nekk min wasati maalin di bokk ci tànneefi alal, xadd xala na bopp feeñ na, dañ koy wax diggu doomu rek waaye tànneef muy maanaam. Bu fekkee loolu dafa nekk ay qualité ak i façon, doo sañ a seet la gën a yemaay nga di ci génne asaka, moom sañoo ko. Kenn du la forcé itam ci nga seet la gën a baax nga génne ci asaka, waaye nag kon dañ lay wax ne la ngay seet la diggu doomu nga génne ci asaka. Lañ sopp nag mooy nga seet la gën a baax muy tànneefu alal ja nga génne ci asaka. Loola ngëneel la, teggin rek la waaye waru la. Bu la neexee seet la digg doomu rek nga génne ca, ne sëñ laa génne ci la gën a yemaay. Kon nga jekki-jekki seet la gën a baax nga génne ci asaka ja, waaye loolu dañuy wax ne teggin la ci teggini asaka bañ wañuwaale ko fii. Taalis waa aj ñetteel seen asaturu mooy suturaal ga xanil xuyooni walis bët ya, xaw far riyaa ngir ragal ngisal al mufdi kay aji àggale li xay bi diini jëm ci sikkal diine. Ñetteel ba nag mooy booy joxe asaka ji te ragal ne biñ ko dee séen da nga ca bëgg aw tagg mbaa nga gis ca sa bopp mbaa dara, nga joxeloo ko keneen te bañ koo joxeel sa bopp. Ne sax nee nañu bu fekkee xam nga ne doo ca ngisal, doo ca bëggu tagg, doo ca séentu dara moom nga joxe ko mu fés mooy gën, ndax nga fàttaliwaale ku fàtte woon, soññaale itam ku xawoon a tàyyeel. Waaye nag boo ci ragalee ngisal googu nag nga joxeloo ko keneen, wala boo koy joxe nga làqoog ka nga koy jox rek, kenn bañ koo yëg, kenn bañ koo xam, ndax ngistal bañ a dugg, ndax ngistal moom day yàq diine. Tuma zakatul fitri topp muurum koor saaxun benn saax lay doon. Xat tajibu dana war xankum walis yéen wa xaman ak walis ka nga xam ne xootuxoo dundam ba toli ba sàkkoof na ko minkum ci yéen min muslimin te mu dib jullit bi julli xay si dëxëri ci la ëpp ca dundub jamono ja.
Muurum koor warteef la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne dogal na ko ci kaw képp ku di ab jullit, muy mag, muy gone, muy góor, muy jigéen, muy gor, muy jaam, kenn ku ne war koo génneel sa bopp, war koo génneel tam koo xam ne yaa ko war a dundal ci yoon. Benn bopp bu ne nag ab saax lañ ca war a joxe. Saax nag ba tey am na tukaayam am na, waaye buñ koy tolloole ci peese am na ñu koy tolloole lu yées 2 kilo, am na ñu koy tolloole ak 2 kilo, am na ñu koy tolloole ak 2 kilo yu tegal, ba ci waa Màkk ñi sax moom 3 kilo la ñuy wax, mbaa ñu naa 2 kilo genn wàll ak yu demee noonu, waaye mel neen daal 2 kilo yi moom digg doomu na ci benn bopp bu ne. Nga xam ne bu dee yow dong ngay génn rek 2 kilo, bu dee ak sa doom nga def 4 kilo, muy wéy ba noonu nga koy wàññee. Dafa mel ne fii nag moom bu fekkee ne mën nga ceeb, ceeb nga war a génne ndax moo gën a am daraja, te it moom lañ ëpp dundee fii ci réew mi mel na ne. Soo mënut nag ceeb Nga génne pepp moom dana baax incha allah.
Wal tonta na joxeef ko xorran gor musliman ku di ab julit daa faqrin ku di boroomu ñàkk. Boo génnee murum koor danga koy jox koo xam ne gor la, julit la te loru na ca rek. Waaw, koo xam ne gor la, julit la te loru na ca rek, boo ko joxee mu daal di baax. Doo ko jox jaam ndax jaam sang baa ko gàddul ay mbiram. Doo ko jox yéefar ndax yéefar lii ak jaamu Yàlla la te ak jaamu Yàlla kenn du ko jox ak yéefar. Saraxe boo xam ne yaa ko coobare rek moom mën nga koo saraxu yéefar, waaye buñ ne asaka wala murum koor moom jullit rek nga koy sañ a jox. Te it na ca loru, bu fekk loru wu ca doo ko sañ a jox. Waxiya moom asaka tusrafu def na ko wëlbati, mooy def na ko jox ila samaan jëm juróom-ñett. Xadaduhum ñañ seenub lim xat jaa dikk na fil qur'aani ci alquran.
Ñi ñu war a jox asaka ji nga xam ne moo war juróom-ñett la ñoo xam ne sunu boroom ci boppam moo leen ràññeel ci alquran ca sooratu tawbati.
Dil faqri mooy boroomu ñàkk, maanaam koo xam ne dafa ñàkk. Ku ñàkk nag mooy koo xam ne amul lu ko doy dunde ci at mi, amul lu ko doy dunde ci at mi, te itam amul métier mu ko sukkandikoo, amul kenn koo gàddul. Moom du mel ni métier mu sukkandikoo, du kenn koo ko gàddul. Ku mel noonu muy faqiir, mën nañ koo jox asaka. Loolu nag lu bari la ci réew mi. Wal miskin ak miskin, miskin nag mooy ku amul dara, ni ki moom reeru tey sax amu ko. Dañoo wuute ci nañuy firee al faqir ak al miskin, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom ni ma ko waxee lañ koy firee. Sumal xaamili topp aji liggéey ja, dañoo jublu koy liggéey ci asaka ja, mel ne ka koy laaji ak ka koy séddale ak ka koy wattoo yi demee noonu. Jubluwuñ donga ba nga xam ne mooy liggéeyal sëñ ba ca tool ba. Mu àlla fil qalbi ak ku ñu miinalub xol, kama fil kaamili naka mu nekkee ci kaamil ba, mooy ni mu nekkee ci alquran. Wala mu wal mu wallafati qulubuhum. Kuñ miinal xol nag nee nañ mooy koo xam ne day doog a dugg ci lislaam, ñu bëgg nag xolam dëgër ci bu baax a baax. Bu ko defee ñu jox ko ko. De sax nee nañ jox ko kenn ndax bëgg mu tuub di ko campagne moom léegi wees na, di su ko defatee. Waaw, léegi daal mayees na ko jox koo xam ne moom day door a tuub ndax bëgg mu gën a dëgër ci lislaam. Te sax léeg-léeg nga gis ko tuub ay mbokkam jàmb ko wan ko gannaaw mu xat lool, ku mel noonu kon jox ko asaka baax na. Wa fi riqaabi ak ci baat ya, man nga ne wa fi riqaabi ak ci jaam ya. Ba tey mayees naa jël asaka ji jënd cëpp jaam goreel ko, wala fekk jaam boo xam day jotoo ab sangam da koo laaj ne ko ba ma joxee nangam ma goreel la, ñu jox ko nag asaka ji mu mën a joxe ndax mu gore. Wali xaarimin ak ñeel aji leb, koo xam daa gàddu ay bor te ba muy leb kat ci lu mënta ñàkk ci dundu boppam ba dundu njabootam moo ko taxan di leb, toppatoon bakkanam rek ne naa leba leb daañu ma jox asaka. Dafa leboon ci loo xam ne lu fara far la te nag fay jafe ko, ku mel noonu mayees na koo jox asaka. Wa fi sabilihi ak ci yoonam wa moom Yàlla.
La laaye ja wax ne wa fi sabilillahi ak ci yoonu Yàlla, ñu njëkk ñi ba ci ñenn ci ñu yees ñi ci boroom xam-xam yi dañ koy firee jihaad ci yoonu Yàlla, nga xam ne kay xare ji ci yoonu Yàlla des na ko jox ci asaka ndax jihaad ja muy jihaad ca yoonu Yàlla. Am na nag ci boroom xam-xam yu yees yi ñu koy yaatal yaatal ba dugal ci mboolem yu baax yi, mel ne jàkkaak daaraak yi demee noonu. Waaye dañoo wax ne innama ji nga xam ne moo tàmbali laaye ji, innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, innama boobu day takk. Takk nag mooy nga ne nangam génnul nangam mbaa nangam du génn nangam. Léegi nag boo ko yaatalee ne lépp lu baax rek dugg na ci fi sabilillahi, day mel ne kon innama jooju takk gam doon takk amatu fa. Te it bu fekkee da nga ne jihaad baat bi dafa yaatu, weesu na rek xeex ak yéefar bi ci jeesi, te xam noonu sax dëgg la, waaye ñoom ñuy wax loolu moom jihaad ci ngànnaay moo tax ñuy wax, boolewuñ ci jihaad ci xam-xam mbaalu ko nuru.
Wa bunu sabili ab doxandeem nag yàqta fii dana topp.
Ab doxandéem mooy koo xam daa takk ci béréb te amul lu ko tàggante, mooy amul lu ko jàllale. Su fekkee ne fa mu dëkk sax am na fa alal waaye nag amul koo mën a lebal ba mu dem ba foofa, kooku teewu koo loro. Bu fekkee ne fa mu dëkk nag moom am na fa alal te gis na ko mën a lebal fii ba mu dem ba àgg, kon kooku loroo tudd aajo ñu koy jox. Wanu di ba soppeef na xindahum fa ñoom ixraaju zakaati génne muurum koor ma xantulooxil fajri wali si gannaaw fenku fajar min qabli salaati njëkk dem ci jullikaay ba. Biñ ne tey la bisub korite bi daal dañoo bëgg gannaaw fajar fenkee bala ngaa dem ci jullikaay ba ñu jullee xiit ga, jullikaay korite ga, nga génne muurum koor mi. Boo yeexee ba julli ji ba ñëw nag na nga farlu ci balaa jant bee so, ndegam mën nga ko nga génne ko joxe ko, ndax bu jant bi soyee te fekk nga mën ko te defoo ko da ngay am bàkkaar ci yeexe ga nga ko yeexe ba jant ba so, tey du tee mu war la ba tey nag moom. Moo tax mën naa wakkarifoo sib nañu taaxiraha ak yeexeem baax ndëtt looxi samsi ci gannaaw fenku jant. Sib nañu gannaaw bu jant bi fenkee nga di ko yeexe, ndax bootul yeexe gi ak sàggante lay indi, maanaam nga fàtte ko far jant ba so. Kër sëy di niki dolli ga duuna lab sin ci ludul lant. Ñoom nag nee nañu lañ la wax nga joxe ko rek nga yem ci moo gën nga di ko ëppal, ngay joxe lu ëpp loola. Li la wax rek mooy benn bopp bu ne 2 kilo daal na nga ci yem rek, waaye bul ko ëppal loola nag. Boo dee seet ci xiyaas day mel ni ëppal gi moo gën, waaye ñoom nee nañu sib nañu ëppal ga. Wal amru digle ga bit tahsiini ci sëngeel alal, maanaam ci aar alal, wal i'daadi ak waajal ga, wabil mudaawaati ak ci saafara ga, hadisun hadis la baadin bi aji feeñ. Waaw, nee na nag am na yetti hadis yoo xam dañoo ñëw dinu digal ne suñ alal buñ bëggee mu ñoŋ nañ ci génne asaka. Génne asaka ja moo koy tax a ñoŋ, te mooy hadis ba wax ne hassinu amwaalakum bi zakati, dee leen sëngeel mooy dee leen aar seeni alal ci joxe asaka. Ak beneen hadis bu wax ne na ngeen di waajal balaa ñëw ci ñaan. Kooku mooy wax ne a'iddu lil balaayi bidduhaay, maanaam boo ñaanee laata balaay dikk benn ñaan nga tax balaa ba teggi la mbaa bu dikkee woyof. Kon nag xeeti balaay na ngeen leen di waajal ci ñaan bala ñuy dikk. Léegi mu ne wabil mudaawaati nag mooy hadis ba wax ne daawu mardaakum bis sadaqati, na ngeen di faje seeni jarak, mooy bu ngeen amee ñu tawat na ngeen leen di faje ci saraxe. Mooy saraxe day tax yow ci sa bopp nga wér, day tax itam nga wérale. Kon nag saraxe baax na lool, dana tax a wér, dana tax a wérale.